Yëkkati kàddu yi nuyoo ak kàddu yi siyaare jëmee ko ci Serigne Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci lépp rek loo xam ne ni nga ko junjee léegi, te day mel ne li ngeen ci xam, li ngeen ci xamutu ko foofu. Kon ñu ngi koy yeesalaatu cant ak ngërëm, di ko siyaare ci bis bi, ci barab bu tedd bi nga xam ne barabu Serigne Touba, ndax dëkk bépp barabu Serigne Touba la, waaye day mel ne jot fii ñu toog dañ ko moomale Serigne Touba ba lu ñu fiy def rek génn Serigne bi. Kon loolu ñu koy ndokkeel it bu baax ci xalaat yu rafet yi mu am ba tànn ay boroom xam-xam ngir ñu jàngat loolu lépp ci mubaadaraat yi muy def la bokk, ndax bu sañoon lu baax kenn du ko ci jëkk. Wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisun, lu mu gis jàpp ne lu baax la rek da ciy jiitu ñëpp. Moo tax bi nga xamee ne ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey, yal na suñ borom dolli ak biram ak fanam ak kattanam ba mottali mboolem naa li ñu am ci liggéey Serigne Touba. Waxtu ne noonu la koy defee saa su Serigne bi yëkkatee ay kaddu ngir xam ne mustawa bi Serigne bi waxee kawe na, mu ne na seet ñoo xam ne danañ ko mën a wàcce ba mu tollu nit ñi, ngir kenn ku ci ne lañ ci war a dégg nga dégg ko ca. Ndax alxuraan sax boo gisee ñuy wax mufassiruna mooy loolu, ndax alxuraan du dugg ci détail, day tënk rek. Sëriñ bi it kàddu yi mu yëkkati démb kàddu yu xóot la yoo xam ne rafiul mustawa la, waaye nag ngir nit ñi mën koo dégg loolu la ci sëriñ Abdou Samad Mbacké ji jublu ngir mën koo jëriñoo. Moo tax mu tànnoon ñii mu doon wax loolu ngir ñu jàngat ko, ndax waxi sëriñ bi du lu ñuy taaliq, taaliq mooy commentaire, sami'naa wa ata'naa rek la tudd, waaye nit ki li muy dégg war koo jëfe war naa xam lu mu doon ba njuumte bañ ko jaarale. Kon loolu la ci jublu, waaye jublu suñuy jàngat, ndax waxi sëriñ bi kenn du ko jàngat, ndax ni ma ko junjee woon keroog rek moo doon Serigne Touba, te Serigne Touba moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te al ulama warasatul anbiya yi. Kon wa ma yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax rek nañ xam ne du waxe bakkan, lu gën ci nit ñi la ngir bëgg leen démb. Ku digli kàddu yi démb yi itam da nga xam ne na mu ko daa defee ci soññ ak fàttali def na ko. Te li ci ëpp solo mooy li suñu Asan doon wax léegi, wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bidaa. Kon dëkk bi dëkkub daara la, loolu ñëpp ko war def fàttali ko, rawatina bi mu ci yëkkatee kàddu yu tedd yooyu. Dëkkub daara nag, daara moom ñëpp xam nañ ne fi mu war a tàmbali ak fi mu war a yem. Kon li mu ci jublu mooy lu mu xumb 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 na nga xam ne lu ko Serigne Touba sancoon mu nekk daara, te loolu Serigne bi ko wax. Sancuma Touba lu dul li taallumi wa taalim, taallumi ak taalim ne ca daara lañ koy def. Kon ngeen du waxe Serigne bi, waaye du mu andi ci yu am solo ci leeral ñi nga xam ne ñoom lañ jox mission bi, ne leen la weesu am njàng la woon, kon da ngeen war a toll nag ci jub waaye ngir fas yéene liggéey. Kon loolu itam soññ na leen. Kon lam ma waxoon yóbbante yónni woon ne ma wax leen ne leen nañ gën a góorgóorlu te fetli seenu laxasaay. Góorgóorlu te gën a fetli seenu laxasaay nag, loola mooy luñ jëfoon benn fexe bu war gëm ne war nañoo jëf lu ma téeméer ngir xam ne dëkk bi moo toll foofu, te ñi fi dëkk ñëpp it ay taalibe lañ, ak njabootam lañ, bu sañoon ñëpp ni ci jàmm. Kon yàlla def na nag ni mu ko waxee ci wàllu adduna gi, ñoom la jël teg leen ci kanamu nit ñi. Kon ñoom itam war nañoo xam fi leen sëñ bi teg lu mu doon. Kon wax sëñ bi yëpp mooy soññ nit ñi dëkk ci dëkk bi ngir ñu xam ne dëkk ak Serigne Touba yombut, ku am tawfeex dëkk ak sëriñ bi nii nga war a mel. Ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci kanamu nit ñi itam ñu xam ne buñ la tegee ci kanamu nit ñi daaw na war a mel. Na nga war a mel nag la ci jiitu mooy gën a suufe nit ñi. Sayyidul xawmi xaadimuhum. Kon da ngaa war a gëm ne yaay ki war a liggéeyal nit ñi. Ndax tax sëñ bi teg leen ndax lépp yëfi sëñ bi, waaye sëñ bi xam ne ñëpp mënuñoo agsi ci moom nag, moo tax mu jël leen teg leen ci kanam nit ñi. Kon ñoom itam Nañuy gën a diglu nit ñi, di gën a jege nit ñi, di gën a xam seen soxla, te luñ gën a mën ci góorgóorlu ci ñu def ko, ndax loolu lañ leen fi tege, loolu lañ leen fi bàyyi. Ñoom itam war nañu gën a xam mission bi leen sëñ bi waxaat. Kon buñ yokki, buñ tay, ngir xam ne bu leen fa àdduna tegoon it looloo lay war asamaan rek. Ñoom dañoo boole àdduna ak alaxira, ndax liggéeyal luñu àdduna rek, Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal nag, kon waruñoo am guddi, waruñoo am bëccëg, waruñoo xool ne naaj na, waruñoo xam ne ñu sonn nañ, ndax luñ gën a yittewoo nit ñi rek, loolu la pay suñu borom di gën a bari, ci la pay Sëñ Tuubaa di gën a bari. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, taalibe yi moom seen digg ak sëñ bi leer na nañ, ndax Sëriñ Tuubaa leen gënal seen jëmm, ndax sëriñ bi daa waxoon ne Tuubaa ku fi sam xel indi wu saw xel indi leen. Kon ñaar yooyu rek fi indi nit ñi, ñii seenum xel indi leen, ñi ci seenum xel indi leen, yaakaar ji ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa leen fi indi. Kon nag sëriñ bi bu sañoon ñëpp am jàmm, ndax gàddaay kat dellu bokku ci. Kon sëriñ bu sañoon ñi dëkk ci dëkk bi yërmande jëpp gën a wàcc ñoom. Moo tax ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgut am na ci loolu du ngeen ko mën a xam, waaye saa su xëyee looloo itteem nu nit ñi gën a mën ne ci jàmm, ñi ci ne ci xat-xat nuñ mën a tàgg loolu ci la nekk. Ngir loolu itam moo ñu fi bàyyi ñun ñëpp, ndax Serigne Touba kat taalibe yi ñoo di njabootam. Ñun ñëpp sax ay taalibe lañ, ndax ku ci génn génn ci taalibe yi, te taalibe yi kat ku ci génn doo doonte dara. Loo bokk bokk ci moom te duggoo ci biir taalibe yi doo jariñ ci mbirum Serigne Touba. Kon ñun ñëpp ci biir taalibe yi lañ dugg. Taalibe yi nag ñoom seen digg ak sëñ bi dañ caa dem ba jeex, ndax lañ gën a fonk jox nañ ko sëñ bi, te la ci jiitu mooy seen jëmm, jox nañ ko Sëñ Tuubaa deseluñ ci dara. Seen alal jox nañ ko sëñ bi. Kon istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum, kon ñaar yëpp dugg na. Kon nañ gëm ne la ci suñ borom tegoon ci alxuraan bi anna lahumul janna, ñoom nag àjjana taxu leen a jóg, sëñ bi rek leen tax a jóg. Waaye nañ xam ne bokk na ca leneen ci suñ borom di faye ci barkeb sëriñ bi mooy àjjana moo ci jiitu. Kon ñoom wàcc nañ, ndax nit koo xam ne amul jëmmam bu juree doom sax sëñ bi la koy tuddee wala njabootu sëriñ bi, bu amee alal lam ci gën a fonk sëñ bi la koy jox. Lépp lu mu jàpp ne bëggu sëñ bi mu dàq ko, lu mu jàpp ne sëriñ bëgg ko kenn du ko ci seen. Kon ñoom wàcc nañ. Kon nag dañuy ñaan rek ñun ñëpp ñu maase gën a laxasaay, gën a góorgóorlu dooni taalibe, ndax li sëriñ bi wax démb kat kenn génnu ci. Ñun ñëpp nañ xam ne ay taalibe lañ, ñun ñëpp nañ xam ne ay dong lañ, ndax loolu kat moo ñuy jëriñ, ndax sëriñ bi kat noonu la tëralee yoon wi. Kon gën a laxasaayuwaat, gën a góorgóorluwaat, góorgóorlu gi la ci jiitu mooy taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne mënuñ seen bopp, ndax ñoom amuñ kàttanu mën a jot fépp. Sëriñ Saliou daana wax ne jabaru Sëriñ Tuubaa gi rek, sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaa gën a itteewoo taalibe yi di gën a jax taxaw ñoom, yaay ëpp cër, yaay ëpp cër ci man. Kon loolu ñun ñëpp war nañ ko jàng. Waxtu ne may fàttali Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ndax ku mënoon a jàngale la, waaye loo dégg ci waxam rek da nga koy def leçon boo xam da nga koy jëriñoo. Danaa def léeg-léeg buy bëgg a génn ci mbooloo mi, léeg-léeg bu fekkee ñu bari siyaare suñ bu laajee kan ak kan a fa ne, xam ngeen ni kër yu mag yi baaxoo rek dañuy bëgg a tànn ñu borom daraja yi ak borom alal yi jiite leen bàyyi ñu ci des. Buñ nee ko tey de mel na ni ñu am solo ñëwuñ fi, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké neen kan ak kan a fa ne bu ñu tuddee mooy lan, ñooñu ngeen di woyofal ñoo ma gën a ñor. Borom ñaar dërëm yi dërëm yooyu ngeen di xeeb de ñoo ma gën a ñor, ndax ñooy positif kese lañ yëkkati.
La ilaha illallah.
Kon ñoom dañoo xamoon sëriñ bi, ndax xamuñ fa leen Sëriñ Tuubaa di dàkke ak fa mu leen di seetloo ba xam seen mission matal nañ ko dem. Wala nag ñoom ñi nga xam ne sëriñ bi waajal na leen ba mënuñoo def njuumte, mënuñoo def lu bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa, ndegam ñoom ñoo ko daa wattandiku asamaan ñun ñi. Kon loolu lépp lu ñu doon jàngal la ngir bëgg boo léegi ñoo xam fu ñu teg seen tànk. Kon nag war nañu nafaraat suñu bopp, di gën a xoolaat ñu itam fu ñu teg suñu bopp. Kon la sëriñ bi waxoon Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil, loolu ci lam ñu sëriñ Saliou laa ko déggee. Daanaka xaw na nuru li ma waxoon. Da ko waxoon ne ko seenu jàmm yàlla li ci ëpp ginnaaw li yàlla farataal ci yéen mooy di taqoo nit ñi di jaxasoo ñoom. Kon.
Kon nañ xam ne lii ci jaamu Yàlla. Sëñ Samad, ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye di la sant di la gërëm ci turu njabootu Sëriñ Tuubaa yi, di la sant di la gërëm ci turu taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, ndax lii kat bokk na ci wajaahidu fi sabiilihi, wajaahidu fi sabiilihi, lii bokk na ci, te mooy di xamal ñi xamul, di gindi ñi réer, di leen teg ci yoon ba ñëpp bañ a jàdd yoon. Ndax kat aw nit boo leen yilifee da ngay wax ak ñoom, ndax suñ borom mi nga xam ne moo bind ñëpp danaa wax ak nit ñi. Rasulullahi masta dañ ci di wax ak nit ñi. Suñu yaakaar te ëllëg di Serigne Touba, li muy xat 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 nga xam ne waxtoom lépp dafa sarse ba lim def sax lenn ci loo tànn rek dag naan noonu xaje ci dundu nit dalay jaaxal. Waxtu ne daana wax ak nit ñi. Néew na mu julli takkusaan wala fajar wala ginnaaw gee te da jëlewu nit ñi ci kees sangam wax ak ñoom, di leen gindi, di leen yee ci ñu xam lañu war a def.